Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Waaye gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Moom it di def ay xar fa xuufa, xar fa xuufa, dina xar fa xuufa. Looloo tax ko ci lamb la bokk. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mbokk téléspectateur suñu xalaat TV. Belende Jinne mooy amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Nee naa leen nag dañuy xool fépp fu xel nekk muy xel mu baax, ñu boole kook suñu xel, jël yeneen i xel daal di koy jàmb naan, su ko defee mu jur xel mu baax. Looloo waral ñuy sawar di leen toppal làmb, loolu moo waral ñuy sawar di leen toppal actualité làmb. Waaye nag fépp fu waay mun di nekk ci Sénégal, man Belende Jinne fekk naa la fa ne la jabu loxo. Ñi nekk bitim réew, waa diaspora bi, ku ci mel ni Fallou Mbaye, ku ci mel ni Cheikh Mbacke, ku ci mel ni Ib Faye, ku ci mel ni Idi Bokum, ku ci mel ni sama gaay yi nga xamante ne nii daal ñoom ñëpp a ngi fa. Maa ngi leen di nuyu. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar, di ziar tamit sama mag yi nekk foofu. Ku lu ku nekk diaspora bi ren maa ngi lay nuyu di la bëggee. Di dem nag Jaxaaw Siin, fa laa bokk, di fa fekk nag soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam, defal ko jàmm, di sàkkuwaat ñaan ci moom. Di nuyu kullu kuy yeewoo Jaxaaw Siin tey sàkku ci yow ñaan, di la ñaanal tamit Yàlla defal la jàmm. Siin siin fépp foo mun di nekk ci bitim réew wala nga nekk fii ci àdduna bi, fii si Sénégal ngay siin siin, man Belende Jinne, sa doom, sa mbokk, sa rakk, sa xarit, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di sàkkuwaat ñaan ci yow. Mbokk yi, kooku ngeen di gis moom mooy Max Crazy, moom moo war a def grand combat bi, war a bëreeg Ndiol Waalo. Tey nag di dimanche 20 octobre 2024, di journée Ouzin Production, borom mercredi daal di woote tey dimanche. Premier combat bi moom moo jàll noonu si diggante Mbay Rajaxe ak Mbay Waalo. Mbay Waalo daal di daan Mbay Rajaxe jël bu amul benn werante. Tey nag waalo waalo yi bëri ci bis bi. Mouhamed, foofu laa lay nuyoo.
Waaw, sëñ Fallou, maa ngi lay ziar, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne mooy suñu xalaat TV bi yëpp. Maa ngi leen nuyu, di nuyu Ousmane Ka l'Italiano bu baax a baax a baax, Amar Resmet Moxa moo Ndiaye ca Malika, di nuyu Souleymane sa caméraman bi tamit, maa ngi koy bëgg lu bëree bëri. Maxi Crési moo dugg seen noonu ndeysaan, fa mu jógee di Géejawaay, caatu Papa Kane gunge ko ak réparé numéro 2 ak seeni coach ak ñoom ñëpp ndeysaan, di jaale waale Menge mi nga xam ne moom la bokk te waajuram bu jigéen dafa génn àdduna, di ñaan Yàlla ko Yàlla yërëm. Maxi Crési ma nga yor leket bi gannaaw ba nga xamante ne wër na li muy wëralee ñi nga xamante ne ñoom ñoo toogoon ci cumukaay bi yëpp ci biir géew bi. Après da koo daal di saraxe yëlëb ko. Sëñ Fallou, tey lan nga?
Ndeysaan, ndeysaan, loolu dëgg la. Kooku noonu ngeen di dégg moom mooy Mouhamed. Ndeysaan, moom mooy sama consultant. Ndeysaan, kooku noonu nga xamante ne nii moom mooy Mouhamed. Mouhamed, mat bàyyi la nga daal di eggali.
Waaw.
Deuxième combat baa ngi noonu.
Waaw, deuxième combat bi mu dox si diggante ki nga xamante ni moo di Ñeexu nen.
Ñeexu neen. Ñeexu neen la ak Poutine. Non, Poutine. Ñeexu neen.
Laay kii laay.
Seydina ñeexu neen.
Ah, laay ñeexu neen, Papa Lac Rose.
Ñeexu neen ak Papa Lac Rose la. Waa, ñeexu neen moom moo ñëwoon ginnaaw. Papa Lac Rose moom moo jàkkaarloo ak ñun. Arbitre bi mu ngi wax ak ñoom li nga xamante ne ni moom la lamb bëgg ak li lamb bañ. Arbitre baa ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ.
Arbitre bi soufflé na. Eh, Papa Lac Rose dugal na ko coup. Ñeexu Neen taxaw na résister sans pied. La ilaha illallah, day gëmm.
Waaw, day gëmm, day dóor di gëmm parce que ñeexu Neen tànk bi la soxla. Te Papa Lac Rose dafa xam loolu. Moo tax mu indi ko alir xeex bu tàng jër.
Muy diggante ndaama ak njool.
gis nga Lu mu dóor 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 day dem wuti tànk. Gis nga.
Moom it waalo waalo la.
Waalo waalo la.
Moom ñeexu neen.
Gis nga.
Du waalo waalo.
Non, non.
Ñeexu neen du waalo waalo.
Du waalo waalo.
Déedéet, déedéet. Grand Yoff la dëkk.
Papa Lac Rose mi dañ ko digal ne ko bu ko nangu mu jàpp la fenn. Looloo waral xeex bi demee nii.
Ndeysaan.
Gis nga.
Eh, jël na ko Jël na ko.
mu jeex. Bu ko jëlee mu jeex.
Laay lay la laa. Ñeexu neen daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Papa Lac Rose.
Bu ko jëlee mu jeex.
Ñaari xale yi mayante wuñ dara.
Waaw, parce que xam nga dama wax loolu mooy que ñoom ñaar, booy bi da koo sut, ñeexu neen da koo sut ba noppi da koo mooy ndaama presque. Mais da koo ëpp te ndaama nee nañ xajul ci yel, bonkal xajul ci yel.
Ndeysaan, kooku ngeen di dégg moom mooy Mouhamed. Ah, la ilaha illallah, xale bi defati na mënin, xale bi wonati na boppam moom ñeexu neen.
Bi fi jógee ci ndam la jëlee.
Ndeysaan.
Moom ñeexu neen, waaw, ndam.
Ñeexu neen daan na Papa Lac Rose. Papa Lac Rose nag écurie Thiès la bokk. Tey nag am na defet, waaye nag waaye daa mel ni daa dem ardo moom ñeexu neen.
Bonde bi la ay bëggee ñëpp di nuyu waa Grand Yoff, képp ku nekk Grand na la ko Yàlla may ci bés bi. Man dama bokk si làmb, man ay ñoom Talfa laa débuté ay mbir rek baax na.
Bi mooy ñaata combat?
Waaw, bi mooy deux combats, deux victoires. Maa ngi sant Yàlla, di sant sama yaay, sonn si man, Yàlla dund, Yàlla dund, Yàlla dund ba fekkee sama njëriñ. Di sant waa Aslem Grand Yoff, di leen naan seen doom am na ndam, mais gën leen koo génn jàppale. Xam nga mafia, waaw, mafia mama, maa ngi leen di bëggee, di bëggee ñëpp. Youssou Konté, ah, maa ngay bëggee, waaw, di bëggee gars yëpp, di bëggee waa Aslem Grand Yoff tout, bàyyi ma kenn, ku lim jum, ku ma tuddul sa tur xamal affaire yi demee noonu. Di bëggee ins grand ins jàpp na si, di bëggee ñëpp, di leen naan dama bokk si lamb.
Fan nga jëm?
Waaw, man fu ma jëm mooy sama yore dañ ma ko xajamal sama ndënd, teg naa ko jàmm ngeen bi mooy deux fois ma leen koy wax. Am naa fay adversaire, du ma lim nag, mais yéen xam ngeen. Waaw, du benn du ñaar quoi, sam-sam.
Looy wax si
Ousseyn? Xanaa ma waxaat, nee nañ wax waxaat du bëri wax. Waaw, mais Ousseyn jàmbaar la, sama waay la. Combat bi ni sama adversaire da doon delloo avance, barki leeru alxuraan da koo jël. War nañ ma fi quatre booy booy bañ, mais xam nga dañ koy soutenir ndax xam nga rek jàmbaar jàmbaar la mën a nit bu la jiyee teranga boo ko fayu rek doo gor. Loolu la quoi, ca kaw ca kanam, Yàlla ko Yàlla jàppale. Te ñu ni dañoo bokk si làmb. Waa Aslem Grand Yoff, gëstu leen ma ngeen jàppale ma. Di bëggee Kësi Assane, waaw, ndaanaan la, sama booy yëpp ay jàmbaar lañ. Jëlal, jëlal mafia.
Père Diaw, Père Diaw.
Waaw, Père Diaw kooku mag la, jégal nañ ko lépp, mënatul ñëw, mais lu garaaw lay des si ñun. Combat bi lekk rek la ma deful ak daaw daa feebar, mais dafa jógee këram ñëw. Waaw, ñu dañoo bokk si làmb quoi, di ñaanal sama écurie booy nag ñuy fa dem leen seeti leen ñu bëre. Waaw, noonu la demee, kii amuñu fayam, lépp moom la.
Kenn du yow, kenn du yow mbër.